Soxna ak doom, t'as pas de conseil à donner.
Am na solo, grand laay.
Très sincèrement.
Dafa mel ni madame Ndiaye moo doon nuyoo ak amuse-gueule yi. Soxna si Ndiaye, ñu ngi lay siyaar, madame Ndiaye. Sunu yaayu kër gi. Nga jottali ñu nuyoo bi ci kilifa kër gi, Papa Ngagne Ndiaye. Soxna Laal la, damay jàll ci jëwriñ Ndiasse. Jëwriñ, mos nga ci amuse-gueule yi wala ma bàyyi nga mos ma ñëw wala?
Waaw.
Ma jox Abbas mu ñëw.
Le temps que
Alors Abbas, li Madiambal wax ak tukki Ousmane Sonko bi ak retombées ak liñ ciy xaarandi, yow la ñuy
Yaa Moussa, nee naa la nga dimbale ma ci waxu seytaani rajim boobu.
Li ma war mooy samay laaj.
Cha auzu billahi mina sheytaani rajim, auzu billahi mina sheytaani rajim, auzu billahi mina sheytaani rajim.
Madiambal tweet ngi.
Allahu akbar, yàlla nañu Yàlla musal ci tur boobu.
Jàmm na daal.
Lan la jàmb ak fan la jàmb? Yow ku daw ba say talon laal sa ndel bi mu gën a ñuul, nga nurug Firawuna, kooku lan lay wax Sénégalais yi? Lan war naa ruus janook ndeyam, janook doomam, janook njabootam, janook say soppe, ñu xool la ci biir bët, nga xool leen ci biir bët, nga xam ni que ne li ngay wax suba ba booy tëdd ay feni kese la. Fen, c'est pas un mot péjoratif, dama bëgg mu leer rek. Ku waxul dëgg dañ koy rafetal, ñu ne yaa ngi wax safaan, waaye moom day fen. Man, je passe directement sur le mot. Nit am na loo xam ne boo ci bokkee, nga war a bokk ci ñu ko war a tabax, da nga am noo war a taxawee. Quand un premier ministre de la République du Sénégal am dayo biñ ko dénk, mu war a doxal les politiques publiques, mu déggoo moom ak président am, mu dem tukki pour xool lay jëriñ Sénégal, mu indi ko ci réew mi. Wute nag yow miy sàcc, wute ñëw yow mi ñu ne hé, nga daw génn réew mi, bàyyi fi sa ndey, bàyyi fi sa baay, bàyyi fi sa njaboot, munoo ñëw sax siyaar wala dara. Kii gënu laa gore. Fii laa ko daan wax, Sénégal benn problème la ñu am actuellement. S'il pense que dañu war a éliminer Ousmane Sonko pour que ñu avancer, il se trompe lourdement. Ousmane Sonko est à protéger. Ousmane Sonko dañ ko war a dugal ci benn musée, conserver ko, parce que c'est un leader charismatique du Sénégal. Ne serait-ce que caution d'éveil des consciences bi mu def, caution d'éveil des consciences, nit ñi tey kenn mënatu leen a nax. Ngir lan? Les gens s'intéressent à la vie publique, parce que lan? Dañu am ñu ñu doon nelawal, mu yee ñu bëri, taalal nit ñi torche, ñu xam ni que ni fii yoonu koom-koom a ngi nii, yoonu développement a ngi nii. Mieux, ne woon naa la, le groupement d'intérêt mi ngi gën a taxaw. Dafa am groupement d'intérêt, nit ñoo xam ne suñu yeewoo suba ba ngoon, xooluñu seen koñ fu tilim, ñu jënd ji benn râteau pour ñu bale ko. Xam nga lu ñuy xool? Nan laay def ba am ci kaw askan wi, di pomper le sang des Sénégalais. Lañ fi sàcc mi ngi nii tege. Moom na wax sa relation ak Fethullah Gülen. Waaw, Yavuz Selim na wax loolu. Je l'interpelle. Du dafay jaay mën wax rek, nañu wax fan la jaar ci dil boobu, sàcc bi mu doon.
Vous faites allusion à l'école Yavuz Selim.
Maa ko wax ci télé laa toog.
Et vous citez le nom de Fethullah Gülen.
Fet maa ko wax, man Abbas Sow. Nañu ko wax. Loolu doy na ko mbubb ak tubéy. Lan fa daan am xam nañ ko. Ci télé la ñu toog di ko wax. Il ne faut pas qu'il continue à nous pomper l'air et l'oxygène. Na bàyyi nit ñi. Seytaane bu mu doon ak rambaaj bu mu doon, na yem te tontu ci luñ koy laaj. Bu amee fulla, na takk ndiggam, doon góor Yàlla, ñëw tontu ci justice luñ koy laaj. Moo gën toog di fen, di rambaaj, di ruube, di seytaane ak i jaxase. Te du moom rek, ah, du moom rek. Seytaane yi nañu toog.
Lan la liggéeyal Sénégal loo mën a teg sa bët? Wax ma, yaa Moussa, wax ma, dama la laajte. Waxtaan bi balaa muy neex dafay am interaction. Wax ma.
Non, man du ma tontu.
Doo tontu.
Yow laay delloo laaj.
Man ngay delloo laaj bi. Liggéeyalul dara Sénégal.
Malgré maison
ci fen ak poche boppam.
Malgré maison de presse yi mu tax.
Ban maison de presse? Pour ces groupes de pression lañ ko defoon pour du chantage état.
Ña fay xëy di fa am seen wërsëg.
Chantage état du conviction moo tax ñu tabax ko. Chantage état dong képp moo tax ñu tabaxal lu ñu doon tabax. Ñu doon liggéey pour le développement de la presse. Mention spéciale à Babacar Touré. Kookoo samp groupe de presse, liggéeyal groupe de presse, liggéeyal presse Sénégal. May massawu Moussa Dramé, di ñaan Yàlla fa mu jëm, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Suma mag la bu ma accueillir à Sédhiou, accueillir ma, man maa ko accueillir aussi à Sud, parce que maa ko fa jiitu bi may def stage. Muy nit ku baax. Moussa Dramé avait le pakao dans son sang. Kooku groupe Sud yépp ko jooy, mais la presse sénégalaise dans son entièreté jooy na di ko sunu borom moomee. Eu égard tey mobilisation bi am ci levée du corps fii ci hôpital bi ba Sédhiou nuñ ko fay dencee. Kon ñu di ko jaale le ministre de la communication, di ko jaale le président directeur général bu groupe Sud Communication, mais aussi toute la presse de Sédhiou. Yàlla na ko suuf sedd, Yàlla na fu mu jëm gënal ko fa mu jóge. Parenthèse la, parce que loolu dañ ko waroon a ubbee, mais ba tey ñambaas la yàqul sër, xel daf ci dal rek. Waaw, moo tax ñu di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Defaaleel nga ñu ko léegi. Pour terminer maintenant, voyage bi ak contexte dëkk bi tey, retombées yi.
Yaa Moussa, nit bu tukkee, bu demee, bu ñëwee, dinañu xam lan mooy sarité bi. Te gëm naa ni le contexte Sénégal dafa soxla ay koppar.
Ismaïla, tukki Ousmane Sonko bi ca Abu Dhabi.
Dafa soxla dëggantaan ay koppar, parce que nag la nekkoon ca sous-sol bi ba léegi jógewu fa de. Ñu ngi xool nan lañ koy remonter, te loolu koppar a koy remonter. Gannaaw gi, le premier ministre est accompagné par son staff. Moom bu dee dem, comme ni Lay Mbow wax, voyage mën nga ko préparer comme mën na la bett. Le partenaire peut te dire: tu viens demain ou après-demain. Mën nga formuler demande wala mu reporter. Yooyu yëpp, c'est dans le circuit diplomatique.
Parce que waroon na am kiiwu Dañ ko reporté.
visite Mauritanie bi. Le premier ministre de la Mauritanie waroon na ñëw Sénégal, mais diplomatiquement dañ ko reporter parce que le contexte N'était pas favorable.
n'était pas favorable.
Comme moom woo nañ ko, dem na en urgence. Bu ñëwee dinañu wax, bu ñu waxul aussi dinañu xam ni que ni c'est dans le cadre de la valorisation des relations qui lient le Sénégal et que Sénégal dafa war a diversifier ses sources. Du rek France. France tey jafe-jafe yu mu nekkee dafa bëri, n'est-ce pas? Kon bu ñu lambee réewu tubaab yi, dafa am lu tax. Li jiitu ci lu wax tax loolu mooy ñoom duñ la lebal ci yenn taux yi nga xam ne yenn banques yi moom lañ lay lebal. Ñoom ay taux préférentiel xalaal lañ lay defal. Marge wu 1 % la, c'est le franc symbolique bi nga xam ne moom moo ciy tegu, moom lañ lay lebal. Kooku ku koy am di ko bay fu ñu lay lebalee, ñu ne la 100 bu ne yow 10 nga fay way ngay fay. Nga gis koo xam ne daf lay lebal, mu ne la 100 bu ne dërëm nga ciy fay. Fan ngay dem? Kon pour man, le Sénégal dafay uti ji yeneen source de financement. Te gis nga, financement naar yi moo gën a gaaw financement tubaab. Ñoom teg teggi la, mais financement tubaab, surtout bi muy jël boo tul sax say doom duñ ko fekkee. Ba pare condition yi ñu lay teg, ñoom dañ lay lebal ba pare nee la fii nga koy dugal. Te ñii dañ lay lebal ba pare bàyyi la yow nga wéy xool circuit yu la neex nga dugal fa sa xaalis. Kon nag na nit ñi dem ak raison, bañ a déglu ñenn ñi nga xamante ne Seen xol neexatul Sénégal, mënatuñoo bëgg Sénégal. Nañu bay Sénégalais yi bëgg Sénégal.
Merci Ismaël.
Am yaakaar ci Sénégal, ñu doxal Sénégal.
Macha Allah.
Foofu la li réew mi toll.
Macha Allah.
Lii mi ngi nii, gis nga ko. Xool ko, il est là, le chef du kële waa protocole la, ministre des Affaires étrangères. Su ma juumul. Mi ngi nii. Lii la na ko gën a rafet, lii la na ko gën a neex. Nga naan kooku dafa déménager, kooku procureur sax daf ko war a woo. Parce que fen la.
Ok Abbas, foofu baax na, baax na.
Waaye bay leen yow kii, ñii nañ leen wax dëgg waay.
Ma jàll ci.
Yow premier ministre bu dee quitté foofu, war na quitter comme ça. Kër bu ñu ko jox officiellement, c'est le décret qui suit. Xam naa yow wax bu dofee sax xel mun xel war a wér pour xam ni que ni kii waxu dof la nu ñuy wax. Yow Sonko bu mu fay dugg, lan moo ko fa dugal? Du décret moo ko fa dugal? Bu fay génne, lan moo ko fay génne? Moom daf koy neex rek mu jël ay bagages. Kon ba xam ni kon nekkuñu ci état.
Merci Abbas.
Soyons sérieux.
Noonu baax
Et arrêtons de détourner l'objectif des Sénégalais.
Ok, c'est important.
Doxalal quoi, man non, man damay naan quoi, très sincèrement, ñii.
Waaw, baax na, maa la ñaan jàpp ci rek naanal. Maa
Non, li ma leen bëgg a wax yëpp ci télé xeju fi quoi.
Waaw, xaju fi de, bu ko fi wax.
Waaw.
Ñu jàll ci.
Beneen yoon dinaa leen ko wax ci télé bi.
Yàlla bu mu doon fii rek.
Non, lan la, je t'assure, beneen yoon ci télé bi fii laa koy laa daa leen ko wax. Ah, faites attention.
Yaa ngi muñ loo grand la.
Ah waaw, kon baax na.
grand la Muñ la.
Xaaral ma naan, maa ngi muñ.
Jëwriñ, ñu terminer point boobu, kàddu yi tukki Ousmane Sonko bi, waaye li ko jiitu, li nu yëgal tukki bi Madiambal, waaye ak la mu ca yokk ci ay xibaaru boppam.
Man kañ Madiambal, man journaliste yi ñiy def profession de journaliste laa yërëm. Man je ne sais pas.
Bokkul ci ñun de.
Dafa infiltrer seen métier bi.
Bokkul ci ñun.
Bokk.
Bokkul, man de bokkuma ak moom dara.
Parce que dafay mel ni dafay désacraliser métier bi quoi. Donc daf ci dugg uniquement pour ay business su boppam. Donc loolu la ñuy gis ci moom quoi. Mais Madiambal, maanaam mandargay naafeq yëpp dafa nekk ci moom. Tu vois, c'est un hypocrite, égoïste, après menteur, day fen. Donc loolu dafa bari quoi, li mu dajale yëpp dafa bari. Mais bu ci boole woon xaaw a rafet physiquement sax ñu wax, mais daf ñaaw.